Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Mbokk yi teewlu xibaaru marax yi, ponk ci gën a fës, jano bi tey la woon diggante njiitu jëwriñ yi ak ndawi réew mi ca Assemblée nationale. Ay laaj yu bari samp fa, bokk na ci carte d'identité yu yees yi, jafe-jafe ñu ci jànkonteel, daloog autoroute à péage bi ak njëg bi ñu ne cher na lool. Lu jëmit ci wàllu mbay mi, rawatina ak mbayum gerte mi, waxtaanee nañu ko foofee tey ji ci pencum ndawi réew mi. Daan ci jokkoo ak Mame Biram Diouf ma ñu fa teewal lu aju ci jano boobee. Moom Thierno Bocoum, député bi, nu mu ko gisee moo di ne lu ñu mbubboo képp la, rawatina ak laaj yi nga xamante ne nii dañu koy jébal njiitu jëwriñ yi. Gis-gisam ute lool ak bu Sator Mbaye. Beneen ponk muy commission ad hoc daanu ko samp ngir mu sëgg ci mbaraanu kiirlaay bu Barthélémy Dias, ndax dañu koy summi am déet. Ay awkaam di rafetlu tëralin bi nga xamante ne nii jalgati wuñu ko muy bu Assemblée nationale, teewul ña ngay joxe ay garantie bu ñu yeggee ca procès ba. Danañ wax it ci mairie bu Ndakaaru, moom la mu xamle mooy mairie bi mënta fay bor bi nga xamante ne ameel na ko hôpital Abass Ndao ci atum 2009. Khalifa Sall wax na dëgg personnel bu Abass Ndao. Lu jëmit ci wàllu recrutement, kenn waxaale wu ko. Kàddu yi mu yëkkati ko tey ji ci bi ñuy jagleel ab centrale à oxygène hôpital ba. Danañ waxit ci wàllu tàggat yaram ak 24 gaynde yi nga xamante ne nii ñoom ñoo fas yéene kon bokk ci jongante bi Sénégal Afrique du Sud. Jàpp nañu ko ba noppi, liste ba génn na. Bokk na ci dellusiwaat bu Mame Biram Diouf ak convocation bu njëkk bu Abdallah Ndour bu Strasbourg. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, yaatal gi léegi léegi. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaar yi dañu koy tàmbali ak jano ba woon tey ca pencum ndawi réew mi diggante njiitu jëwriñ yi ak député yi. Ay laaj yu bari sampu fa, ay tontit jib fa. Ñu jokkoo ci ak Mame Biram Diouf ma ñu fa teewal. Mame Biram, maa ngi lay nuyu. Mame Biram, bu dee yaa ngi may dégg, maa ngi lay nuyu. Kon mu mel ni fii am na tuuti jafe-jafe ci bu mu jokkoo gi, ndax Mame Biram dégguma ko fi mu nekk fi ma ne nii. Mame Biram, bu dee yaa ngi may dégg, yaa ngi woon foofee ca Assemblée nationale. Ni ma ko waxee rek, ay laaj daal di fay jip muy jano bi ñeel njiitu jëwriñ yi ak député yi. Lan lañ fa mën a jàpp? Mame Biram, bu dee jàppandeegul, ñu du ñàkk ñu amaat ko ci biir xibaar yi. Moom Mame Biram Diouf ma ñu teewal foofee ca Assemblée nationale. Xibaar yi ñu wéyal ko waxit ci laaj yooyu nga xamante ni daanaka dañu koy jébbal njiitu réew mi. Mame Biram, yaa ngi may dégg?
Waaw, soxna Fatou, maa ngi lay dégg.
Très bien, Mame Biram, yaa ñu teewal foofee ca Assemblée nationale. Ni ma ko waxee rek, jano bi ñeel njiitu jëwriñ yi ak député yi, lan lañu mën a jàpp ca laaj ya ak tontu ya?
Ok, jërëjëf soxna Fatou Kiné. Xam nga kon wax liggéey sànq la jeex, mën a jàpp sax ni yàggul yàgg boobu. Kon laaj ak tontu dox ci diggante député ak njiitu jëwriñ yi Mahammed Boun Abdallah Dionne ànd ak yeneen kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci gouvernement bi. Laaj ak tontu yi nag, li ci mën a jàpp rek bokk na ci élection député yi nga xam ne ni moom la ñu jàkkaar lool, ñuy wax ni atum 2017 la, waaye ñenn ñi rawatina ñu nekk ci kujje gi di regal nag kon pousse am ci. Waaye kii di jëwriñ bi nga xam ne moo yor wàllu biir réew mi, Abdoulaye Daouda Diallo, andi na ci leeral tey dalal xel ne du am benn yoon fu ñu ko pommee. Kon atum 2017 daal élection législative yooyee dina am. Boo gisee nag xel tey ci wàllu opposition bi, dafa fekk ni ay jafe-jafe dañ ko gis ci mbirum carte d'identité yi, carte électeur yi ak ci sax lu soxal fichier bi. Waaye ka nga xam mooy Aïda Mbodj, moom sax loolu la xam ne ndaxte jamono ji ni ñuy buuxante ak i fanaan ci bërëb ya nga xam ne ñu koy defal carte d'identité yi da kaa jaaxal, ba tax kon mu laaj ko jëwriñ bi. Bokk na ci te njëkk nga xam ne ni bu weesoo diiru 6 weer dañ kaa war a fay muy 2000. Moom da kaa ñaawlu te sax doon xaar tontu jóge ci njiit jëwriñ yi ngir carte d'identité yooyee askan wi bañ kaa fay benn yoon. Nee na nag laaj googee amu ci tontu nga xam ne ni moom la ci bëggoon. Ba tey ci biir waxtaan yi am na laaj bu jógee ci Lamine Thiam, bokk ci PDS, doon laaj kon lu jëm ci doxu ñaxtu yi, ndax 14 weer octobre bi ñu génn dañoo gis ne jàmmarloo amoon na. Moom nag ñu ne daal arrêté googu nga xam moom la ñu jébbaloon kujje bi, muy arrêté bu maître Ousmane Ngom boobu, dafa bëgg ñu abrogé ko, maanaam ñu dindi ko fam set wicc. Waaye jëriñ nga xam mooy yor wàllu biir réew mi di Abdoulaye Daouda Diallo xam ne leen que ni jamono ji loolee mënut a nekk, ndaxte lu jëm ci biir dëkk bi di centre ville bi jege lool palais, Duñu nangu benn yoon nit ñuy dox ba foofee, ndaxte mën nañu gàllankoor lu bëri ci lu jëm ci dem ak dikk bi. Kon buñ jógee ci wàllu politique boobee, am na yeneen poñ yuñ fi laal jëm ci mbirum location bi, ndaxte loi bi adopté nañ ko, waaye ba tey dafa mel ni loolee askan wi yëg ko bu baax a baax a baax. Mbirum njàng bi it, lu jëm ci jàngalekat yi nga xam ne ni bu l'école dooree ñaareel di dañuy fal di yëngal di yëngal, loolu yëpp it waxtaanee nañ ko fi. Ak mbirum mbay mi, lu jëm ci gerte gi ba ci ceeb bi, naka la Sénégal war a def tey jii ba di mën a dundal boppam na mu waree. Jëriñ ga nga xam mooy Papa Abdoulaye Seck andi na ci tontu yu leer loo xam ne ni am na politique bu góor gi di amal lépp nag ngir yaatal ko ci biir réew mi, fépp foo xam ne def na fa rek ñu mën a am ceeb bu doy ak it gerte ga nga xam ne nii ci bassin arachidier bi ñu ngi fay def ay jéego. Dañ koy jeexal nag ci mbirum daggum bant yi nga xam ne nii àllum Casamance bi daf fay lëmbee. Mamadou Diop Decroix tey loolu moo ko soxal, nee na ba tax na jëriñ bi njëkk bi di premier ministre moom nee na daal mbirum daggum bant yooyu ci àllum Casamance yi jël nañ ci ay mesures yu mat sëkk yoo xam ne du ñu nangoo ci benn yoon ay nit di ñëw foofee ci àll boobee di koy jaxas jaxasee mbala sax di jël ay bant di ko yóbbu bitim réew, ndax am na ay certificat d'origine yoo xam ne ni fu mu toll nii dañ kaa laaj ci bépp nit koo xam ne rek mu ngi koy exploité di bant boobu nga xam ni kon Sénégal mën na ci jëlee njëriñ lu takku. Soxna Fatou Kiné, xam naa du tee di ñu ne ci ñëwaat incha allah ci ni mu gën a yaatoo.
Bu neexee Yàlla, ñu koy jaajëfal bu baax moom ba Mame Birame Diouf moo ñu teewaloon foofee ci Assemblée nationale. Ni ñu ko waxee, jano bi tey la woon diggante njiitu jëwriñ yi ak ndawi réew mi. Waaye nag laata sax jano boobee di am, lu aju ci laaj yi lu ca bari njiitu jëwriñ yi dana ko jot laata muy ñëw ci pencum ndawi réew mi. Li aju ci loolu nag, Thierno Bocoum moom député bi, la mu wax rek mooy lu ñu mbubboo la, ndax anam ba ñu koy defee du anam boobee nag lañu ko santaane. Gis-gisam ute ak bu Sator Mbaye, nee na nag débat bi lu nu organiser la, tegu na ci yoon. Li ci gën a am solo rek moom mooy laaj yi fay tukkee nañu leen jox ay tontu yu leer. Leeral yeeg Alassane Ba.
Ab mise en scène noonu la ko député bi di Thierno Bocoum gisee ñëwup njiitalu gouvernement bi le foofule ca Assemblée nationale. Moom mi le bokk ci non inscrit yi, muy ñaawlu format bi jëm ci jottali Mahammed Boun Abdallah Dionne laaj yi nga xam ne moom lañ ko bëgg a laaj.
Finalement lu ñu gis du waxtaan, lu ñu gis mooy show, lu ñu gis mooy théâtre. Maanaam question yi déjà da nga koy déposer à l'avance. Donc premier ministre ak gouvernement am su ñu ñëwee, yow da ngay lire rek, ñoom ñi ñu tontu loo xam ne préparé nañ ko ba pare. Après yow sax mënoo am possibilité nga tontuwaat.
Li ngay wax de la war a wax na ñoom ñoo ko jottali premier ministre, parce que man de fekkewu ma fu ñu jottalee premier ministre question yooyu. Alors même bu loolu amoon, objectif bi li ci am solo mooy ministre yi indil ñu tontu yu baax.
Député bi di Zator Mbaye nag gisee wut ni ni mel. Moom li mu jàpp moo di ne li yoon bëgg moo di ñu jottali laaj yi gouvernement bi balaa sax ñuy ñëw ca Assemblée nationale.
Même France mi nga xam ne ci ñoom la ñuy roy, dañuy jot question yi 48 heures avant, parce que objectif bi mooy nga joxe réponse bu baax. Bu fekkonte ne député bi dafa jóg ci biir salle bi poser question ministre, mais ñoom loolu la ñuy def tous les jeudis ou tous les mercredis en conseil des ministres.
Waxtaan nag war na mën a am ci question wu réew mi. Am na question yu bëri yoo xamante nit ñi war nañ mën a toog ñu faram fàcce ko, discuter ci. Waaw, su dee nag nii rek la ñuy def, li gënoon moo ñu def conférence de presse.
Premier ministre ca Assemblée nationale, mu di ab exercice buy tàmbaliwaat ginnaaw bu ñu toogee ay weer. Ci xalaatu Zator Mbaye nag, Assemblée nationale dina liggéey ngir ñu gën a yeesal exercice boobu.
Daaw tàmbali nañ ko xool, gis nañ ne am na ay rëq-rëq, ay jafe-jafe, parce que premier ministre léegi-léegi mu représenté ji président, léegi-léegi du fi nekk. Moo tax ba duñ ko mën a respecté, parce que dañu jàpp ne alxames bi mujj ci weer wi lañ koy def. Alors maintenant ñu ngi ciy xalaataat ba xam naka la ñuy fexe ba xool format bi, ndax dañ koy changer, ndax dañ koy améliorer, pour que vraiment premier ministre di respecter ñëwam ci Assemblée nationale.
Man si non inscrit laa bokk. Nombre bu ñu toll tey, non inscrit boo xamante ne dafa poser question, il faut mu toog 2 at ak lu ko ëpp pour mën a poser waat benn question. Benn laa wax de, benn rek. Ak retard yi premier ministre di am, nga xam ne depuis plus de 5 mois tegul tànkam Assemblée nationale, jàppal ne am na non inscrit yoo xamante ne du ñu mës a poser question. Waaw, su dee yow da nga nekk Assemblée nationale te doo mës a poser question premier ministre ak gouvernement am, loolu lu ñu war a seetaat la.
Ab dictée préparée wala mise en scène wala sax lii di récitation, progressiste bi moom gisee wut ni ni mel. Pour moom ab débat organisé la bi nga xam ne njiitalu gouvernement di Mahammed Boun Abdallah Dionne dafay ñëw andi ay tontu ci laaj ci soxal askan wi.
Bi nekkoon.
Lu aju ci Barthélémy Dias, parquet bu Ndakaaru sàkku na ci njiital Assemblée nationale ñu daal di koy teggil mbalaanu kiirlaayam, su ko defee ñu mën koo atte. Lu aju ci loolee nag, daanu samp ab commission ad hoc. Commission boobee moo fas yéene sëgg ci mbir moomee. Avocat yu Barthélémy Dias moom rafetlu nañu mbir mi, ndax nee nañu lu jëm ci tëralin bu Assemblée nationale sàmm nañu ko bu baax a baax, waaye teewul ña ngay joxe ay garantie bis bu ñu yeggee ca procès bi. Souleymane Touré.
Dañuy taxawal benn kuréel, 11 député ñoo koy ëmb. Bile ndaje li ko tax a jóg moo di déglu député bi di Barthélémy Dias laata ñuy joxe seeni xalaat ci séance plénière bu Assemblée nationale.
Le 28, commission des lois dina daje pour créer comité ad hoc. Comité ad hoc boobu nag 11 député la ak benn. 11 député ak benn yooyu nag danañ ci opposition da ciy bokk, non inscrit bokk ci, majorité bokk ci. Kenn ku ne lañ cër yéen la cay jox mooy la tolloog li nga doon ci ay am ci député.
Ñun bi ñu ñëwee bettuñu parce que waxtaan nañ suñu biir, mais contre toute attente surprise la. Mais procureur demandé parole ni ah ñun de dañu juum. C'est très bien, ñun dañ ci kontaan parce que ñun li ñu bokk mooy tribunal bi ak droit bi ak yelleef yi.
2 fan ci weeru novembre bu ñuy demal nekk na beneen jéego ci affaire Barthélémy Dias.
Dañuy def benn plénière le 2. Ci biir plénière boobu nag ci lañ ñuy ngéntee comité bi, maanaam ci lañ koy daganal, ci lañ koy fas ba mu taxaw. Bu ñu ko defee ba noppi nag, commission bi, comité bi commencé liggéeyam. Dina woo député bi nga xam ne moom la ñu bëgg ñu lever immunité am, wax laaj ko mu indi tontu. Su paree nag ñu bindu rapport. Le 11 novembre ñu indi ko ci assemblée muy plénière, ñu présenté rapport bi, soit ne nañu lever immunité am wala ñu ne du ñu lever immunité am.
Dañuy yëkkati am déet mbalaanu kirlaayam kii di Barthélémy Dias, ay avocat door teg ay jéego.
Secret instruction bi ñuy wax moo ñu téye ba tey. Tey jii am na ñaari baat, ñetti baat su mu ko waxoon procès bi, en tout cas pour seen téléspectateur ak ñi ñuy seetaan, jeex na. Tiré naa nit daanu na, maa ngi leen di jaale, amul benn valeur ci droit.
Bu ñu fàttalikoo ci fan yu ñu génn, député bi di Barthélémy Dias wuyoon na fee ci tribunal Ndakaaru ginnaaw buñ ko tuumalee ni moom moo rey kii di Ndiaga Diouf ci décembre 2011, wante bile procès mujjuloon am ngir dafa am li ñuy wax mbalaanu kirlaay.
Ñu di ko jaajëfal Souleymane Touré. Ñu wax nag ci ndaje mu yaatu mi nga xamante ni door nañu ko fii ci Ndakaaru. Loolu nag mi ngi aju ci wàllu njàng mi ci àdduna wërngal këpp, rawatina ak Afrique, njàng mi ak nu ñuy fexee ba ndaw ñi mën a jote ci wàllu liggéey. Ponk boobu ci la ñu sukkandiku di ko amal fii ci Ndakaaru diirug 2 fan. Ñi seen xam-xam màcc ci wàllu njàng mi, ay universitaire, daañu sëgg ci mbir moomee. Ponk yu bari li leen tax a jóg rek mooy ni ñuy fexee, ni ñu ko waxee rek, ba gone yi mën a jote ci wàllu liggéey. Jëruñ ji dénk njàng mu kawe mi di Mary Teuw Niane nee na fii ci Sénégal sax ñi ngi ciy def ay jéego yu am solo. Fatou Bintou Konté.
Xam nga COUD, comme on dit, koo xam ni dafay boot lu sakkan, ndax ku boot université Dakar, boot Thiès, boot Bambey, boot Ziguinchor, alal bu sakkan moo fay nekk pour affaire ñam yi ak yu mel noonu. COUD dafa amoon jafe-jafe ngir fay restaurant yi. Jot nañu ministère économie et des finances. Ministère économie et des finances mu ngi ciy def vraiment kemtalaayu kattanam ngir ci fan yi mbir moomu ñu mu féete ñu gannaaw, ngir restaurant yi mun a ubbi, étudiants yi mun a nekk ci condition yu baax.
Mu nekk kàddu yu tukkee ci jënu yi ñu dénk njàng mu kawe mi doon wa addu ci maanaam restaurant yi nga xamante ni war na ubbi, restaurant yi ñeel daara yu kawe, waaye naka noonu it jafe-jafe yi nga xamante ni kuddu am na ko ci wàllu koppar tamu ne du yàgg lool daañu ci taxaw. Waxoon nañu ko, muy ndaje mu yaatu mi ñu ubbi fii ci Ndakaaru, mu aju nag ci wàllu njàng mi ak it wàllu liggéey, nu ñuy fexe ba ndaw ñi mën a jot ci am xëy. Loole nag ci Afrique wërngal këpp la soxal. Ñi seen xam-xam màcc ci wàllu koom ak ci wàllu université, ñoom ñi ngi doon sëgg ci ponk yooyu. Leeraleeg Fatou Bintou Konté.
Boole njàng mi ak liggéey mi fii ci université africaine yi, sàkkamtuma ci université sénégalaise yi, nekk na loo xam ne taxawagul ba tey. Offre de formation bi nekkul loo xam ne dina permettre ñi nga xam ne ñoom ñooy ndongo yi ñu mun a jot ci liggéey gi li.
Suñu université dañu war a soppeeku, dootul rek jàngale xam-xam ngir xam-xam, wante dañu war a jàngale xam-xam ngir am mëneel ak xereñ, ngir soo ci jógee nga mun a dem ci këru xëy yi nga liggéey, te nga mun a liggéey tamit ci fi nga xam ne liggéey am na fa.
Fii nag ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, yenn faculté yi ngir mën a boole li nga xam ne moom mooy formation ak emploi, dañoo taxawal ay master ak ay licence professionnelle yoo xam ne képp étudiant bu ko def da nga génn am emploi ci saa si.
Ren sax faculté de lettres nga xam ne mun naa wax ni moom su ñu nee affaire formation générale moom la ñuy gën a ràññee, ndax ñi fa doon jógee jàngale la ñu ëpp doon def. Ñoom ren taxawal nañu juróom-ñaari licence professionnelle. Xam nga loolu day wane ni rek jàng lépp lu jëm ci làkk yi, jàng bind ak yu mel noonu, loolu aussi mun na joxe ay métier.
Ci wàllu woowu sax, nguurub Sénégal ngir gën a mën a lëkkale li nga xam ne moom mooy njàng ak emploi, taxawal na ay institut supérieur d'enseignement supérieur, ñu di ko wax ay ISEP. Fas yéene ko taxawal nag ci 14 régions Sénégal yëpp.
Day daara bu bees boo xam ne xalaatu Sénégal la, ndax xale bi day jàng 2 fan ci classe bi, yeneen fan yëpp day dem ci bërëb bi nga xam ne ëllëg foofu lay liggéeyi jee, mu fay ja mu tàmbali di def pratique ba 2 at yi jeex. Su jeexee métier, fekkee mécanique la jàng, da koy mokkal. Su ñëwee soxlawul stage, soxlawul dara, day tàmbali liggéey.
Jamono ji njàng mi moom moo ko laaj, entreprise yi soxla nañu lool li nga xam ne moo di ay liggéeykat, ba tax ni faaw ñu boole li nga xam ne formation ak emploi ngir wut liggéey nekk loo xam ne lu yomb lay doon.
Fatou Bintou Konté, ñu di ko jaajëfal. Mairie bu Ndakaaru, maire ba Khalifa Sall wax na dëgg gudul dañ, dëgg gu wér liggéeykat yu hôpital Abass Ndao. Nee na leen nag mairie bu Ndakaaru mënta fay bor bi mu ameel hôpital boobee, bor ba nekkoon ci atum 2009. Loolee la leen xamal. Ci wàllu recrutement bi tamit mënta am, mënta jël personnel ndax jafe-jafe yi maire bi langool. Naka noonu it mu daal di wax it ci maanaam ñàkku personnel ba nga xamante ne nemmeeku nañ ko fa, waaye lu mu ci mën a doon mairie ba du leen mën a jël en charge. Ñu teewlu ko ci micro Maimouna Ndiaye.
Duñ ko weddi, bor boo xam ni avant 2009 la, 3 milliards la, mun ñu ko fay. Jéem nañu jéem, mënuñu ko fay, parce que hôpital bi 90 % budget bi fonctionnement bi. Ñu ni nag comme que mënoo nga wax dëgg ki. Donc moo tax tey gis ngeen ni ma attaqué, maa tooñ, maa provoqué personnel bi, parce que dañu war dajeeg ñoom dans quelques semaines. Te débat boobu dama bëgg ñu bañ ko raay pomaat, ñu wax ko, parce que ñun mënuñu fay, mais ñoom effort bi ñuy def feneen aussi war na leen inciter ñoom it ñu def effort, parce que su gouvernement bi def, gouvernement bi day def 700 millions lay joxe par an, mairie bi day def, ñi si ñi ñuy dimbali am nañu ay partenaires yu ñuy may ak dimbali. Man leen waaw, yéen ñi fi nekk nag te di jëriñoo lépp, lan ngeen def? Loolu mooy solo bi. Et wax dëgg yàlla ni ñu réagir, kontaan naa ci trop, parce que indi na débat seen biir, parce que ñii ànd nañ ci ni war nañu def effort, ñii bëgguñu def effort. Suñu tasee daañ ko waxtaanee, loolu mooy dëgg bi.
Kaddu yooyu mu yëkkati ko tey jii ci bi ñuy jagleel hôpital Abass Ndao ab centrale à oxygène. Loolee nag ngir gën a mën a taxawu aji tawat ga foofee. Lu jëm ci équipement boobee, ni ñu ko waxee, ville bu Ndakaaru moom nag moo leen ko jagleel. Koppar ya toll na ci 300 millions ci suñuy koppar. Li ci am ci jafe-jafe moo di ne jumtukaay boobee dinañ ko jagleel lu toll ci 14 kon hôpital yi nekk fii ci Ndakaaru. Kon ñoom ñoo fas yéene bokk jumtukaay boobee. Loolu sax ñuy xel ñaar nag ndax durée ba dana mën a yàgg am déet. Leeral yeeg Maymuna Njaay.
Centrale yu ñu duppee oxygène léegi nag am na hôpital Abass Ndao. Mu nekk xarala yu yees yoo xam ni daawoon nañ ko sàkku ci at yu bari. Matériel bi dikkee maire bu Ndakaaru 300 million. Bu weesoo centrale bi am équipement bu ci yokku, équipement boobu bañ ko xaymaa 150 million ci koppar.
Oxygénérateur biñ koy def, dañu fas yéene woon ni Abass Ndao ak 14 centres de santé yi nekk ci ville de Dakar kenn dootu ci jënd oxygène, parce que ñun ñëpp xam nañu oxygène li mu leen di jar par jour ak par weer. Te yéen ñiy dem ci hôpitaux yeeg kii, xam ngeen ni lu fi ànd ak oxygène dafay nekk.
Lu aaju ci investissement bi fi mu toll nii, directeur bu bees bi nee na njottam rafet na ci.
Ñu ngi daaw am possibilité di investir ci équipement yi. Léegi li ñu bëgg mooy avec équipement yi bu ñëwee ak ci projet bi nga xamante ne dañ koy defar ba nga xamante ni léegi dinañ mën a am équipement yu bees, waaye am aussi maîtriser aussi suñu personnel bi, am aussi defaraat ko ba nga xamante ne hôpital bi dina mën a accueillant, parce que aussi nit kuy faju bu ñëwee ci structure dafa war a xel mi dafa war a dal.
Matériel bu bees bi naam sax jot nañu ko, wante beneen jafe-jafe day ñëw, Ndax kat lu ñu duppee amortissement ñu ngi ko fa waxtaanee.
Sànq dégg ngeen sama xuloog ndaw si, parce que bi muy expliquer ma di ko déglu, dafa ne su fekkee centrale bi dafa war jox Abass Ndao ak 14 de santé yi, su waroon durer 10 at day wàññeeku. Ma ne ko déet, parce que ñun bi ñuy def suñu commande dañu bëggoon centrale boo xam ni day garanti Abass Ndao, garanti 14 santé. Mu ni ñu noo mën na nekk, mais sama xol man yàqu na.
Bu fekkee lu aaju la ci clinique bi nga xam ni fi lañ doon fajee bët yi Abass Ndao, ba tey fi mu toll nii liggéey bi yéex na. Mairie bu Ndakaaru nee na nag du ci yam, ndax dina dem ci ARMP, bu ko defee marché bi sax mën nañ koo annuler.
Maimouna Ndiaye ki wax ci wàllu wér-gu-yaram, wax ci xeex cigarette ci Sénégal. Lu jëm ci xeex boobee nag, campagne bi ñu tëral ngir xeex ko, ma ngay def kéemtalaay kàttanam ngir xamal acteurs yi nga xamante ni ñoom ñoo ci sóobu, ngir ñu xam charte bi nga xamante ni tamit tëral nañu ko ngir xeex cigarette fii ci Sénégal. Docteur Omar Ba nee na lu aju ci wàllu loi boobee, bis bu sottee du sax caagante ne dañuy mën a tere toxkatu cigarette yi ñu bako, waaye lu ñu bëgg mooy ñu dul tox seen yoon newu ca, ñu mën a garder seen wér-gu-yaram na mu waree, rawatina ak ndaw ñi. Ñu teewlu ko ak Cheikh Hassana Fall.
Sénégal dafa voté loi, président de la République dafa signé benn décret, ñu publier ko, mooy décret loi bi nga xam ne moom la ñu voté woon en 2014, bu fekkee yéen a ngi fàttaliku au parlement. Loi bi nga xam ne moom mooy réglementé lan moo nekk ci pon, fu ñuy jaayee pon, fu ñu ak fu ñu koy jaayee, ci ban emballage ñu ngi koy def, ak fu ñu am droit tux, am fu ñu xam ne amuñu droit tux, ak li nga xam ne bu fekkee nit ñi respecté ñu loi bi, yan daan moo leen di xaar. Ñi di jaay pon ci xale yi la ñuy jaar pour ñoom ñu tàmbali tux, di leen may ay cigarettes, di leen def ay publicité pour ñuy tux. Donc loi bi dafa tere ku jaay pon xale, loi bi dafa tere ku jaayloo pon xale, loi bi dafa tere ku jaay cigarette ci 200 mètres, 200 mètres yi nga xam ne dafa jege école, dafa jege université, dafa jege hôpital wala dispensaire. Loi bi daf ko tere. Boo xoolee Dakar, gisutuloo fi benn panneau publicitaire cigarette, dàq na fi, gisutuloo ko. Lu waral loolu? Loi bi moo ko waral. Publicité déggatuloo ko fenn, du rajo, du télé, du feneen, en tout cas officiellement dootoo ko dégg. Parrainage, kii am na combat de lutte, am na football, am na lii, gisutuloo fenn benn marque cigarette nga xam ne ñoo damay parrainer, gisutuloo ko. Loolu lu waral loolu? Loi bi moo waral loolu.
Tàggat yaram ci la ñu yegg si, wax ci Sénégal Afrique du Sud, 12 lay doon ci weeru novembre bi ñëw dëkkmal. Jongante boobee nag bokk ci ñaareelu journée éliminatoire bu Coupe du monde 2018. 24 gaynde yi xam nañu leen, Aliou Cissé fësal na leen, ñu nemmeeku ci dellusiwaatuk Mame Biram Diouf, waaye tamit convocation bu njëkk bu Abdallah Ndour bu Strasbourg. Leeral yi dañ ci ànd ak Mamadou Fall.
Que nos supporters sont le 12e homme. Moi, je dirais plutôt que c'est moi le 12e homme. Et nos supporters sont le 13e.
12e homme bu sélection nationale génnee na kon liste 24 joueurs yu ñu convoqué ci match Afrique du Sud Sénégal nekk ci ñaareelu bis yu éliminatoire Coupe du monde 2018. Kenn rek moo ci def surprise, mu di ñëw bu njëkk bu Abdallah Ndour ci tanière.
Abdallah est un jeune joueur qui évolue à.
Abdallah dafa di joueur bu ndaw te mu ngi évoluer fële ci Strasbourg. Maa ngi koy topp ba léegi at a ngi nii ñu woo ko nag, ndax xam ngeen ni Papa Ndiaye Souaré dafa kon am blessure te faaw nag postam ñu xool ñan ñoo fa mën a ne, daañu woo sax ñeneen.
Aussi des possibilités de renfort.
Sénégal Afrique du Sud doon match boo xamante ni du yomb dara, di gis-gisu Aliou Cissé.
C'est important, vu les derniers résultats que l'Afrique du Sud a fait et vu les résultats que nous avons.
Match bi suñu diggante ak Afrique du Sud, match bu am solo lay doon, match boo xamante ni jongante bi dana tar lool, ndaxte dafa nekk ñaari équipe yoo xamante ni la ñuy jongante moo di match Coupe du monde te Sénégal dafa ca bëgg a dem, Afrique du Sud itam. Loola nag dana tax nag kon match bi du yomb dara, waaye man ragaluma dara.
Grande opposition contre nous qui va nous attendre. Mais je ne me fais pas d'inquiétude.
Moussa Sow moom du bokk ci boobule jongante ndaxte dafa gaañu ci pooj bi, wante kii di international sénégalais bi di Mame Birame Diouf nga xam te ni ñëwul woon ci match bële passé dana dellu si ci tanière bi. Match Afrique du Sud Sénégal ñu jàpp ko 12 ci weeru novembre.
Basketball la ñu koy jeexalee, basket NBA ca bitim réew. Xibaar yi ñu doon leen ko jottali ci kanam tuuti, Sara Cissé dina fi teew jukki leen xibaar yi ci nasaraan. Jërë ngeen jëf.